على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا مدي.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gis ngeen Serigne Amdi Khady Fall, macha Allah, ndog yu am ama solo la mu waajal ko, indil ko ki nga xam ne moo fi toog toogaay Serigne Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te tey macha Allah, ko gis li xam ne yaram daw na, wax dëgg neex Yàlla, ndax yoonu murid dafa neex, te buñ nee murid rek ñu tudd ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall. Tey gis nañu mboolem Baye Fall yi tey niñ def ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni àjjuma ju jot ci weeru koor mu def ndogu yu ama am solo, ñëw jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Macha Allah, tey kuy murid rek sa yaram daw na, tey kuy Baye Fall ak sa yaram daw na. Ñu ànd ak yéen digtal leen image yu am solo am solo.
Ndogu yi nag a ngi nii. Saa maam si Ibrahima Fall daal moom la mu ci diggee woon mooy ndogu yii ma sëñ Bamba toggaloo, ku ma ci defal lu toll ni tànk daa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àllaaxira.
Ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, loolu bëriwul. Kon nag li ko tàmbalee tànk ba 15 ba milliard, xeebuñu ci dara, nawetu ko ci dara. Waaye si Amdi Khady Fall daal li muy wax nee na moom gisul li mu def, liñ ko defal la gis. Kon nag yoon waa ngoog, liggéey bu ànd ak positif, lu waay yëkkati Yàlla tax, ndax si Amdi Khady Fall ne Yàlla amul kumpa.
Sëñ Amdi moom sagab yoon wi la, waaye sagab lislaam la, waaye sagab jullit yëpp la, waaye sagab Baay Faal yëpp la. Nañ ko ñaanam bu yàgg fi la tëwër.
Mu mel ne chaque àjjuma rek nii la koy defee. Tey ji macha Allah di bis bu njëkk ci weeru koor mu tombeek àjjuma. Tey ji juróom-benn fan ci weeru koor mu tombeek àjjuma, ñu gis mu def lu am solo. Ndax yaakaar naa tey ku dem murid rek, ku taxaw fii rek di nga xam ne Cheikh Ibra Fall daal ku am doole la Serigne Touba.
Waaw, maam Cheikh Ibra Fall day kenn Sëñ Touba, ndax yoon wi Mbàkke Kajoor la soso la tàmbale ci maam Cheikh Anta mi njëkk a seex, sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Daaru Assane Ndiaye, ba ci maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëw 40 nit yi manqué benn la fa fekk, moo leen ñeent fukkeelu, waaye li mu am ci yoon wi kenn amu ko. 4 fan ci weeru koor la njëkk a gisante ak sëñ Touba, waaye ci 20 fan yi la jébbalu na ko dinaa la jox sama lépp. Njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi gis nga kenn ku ne yaa ngi togg di indil Serigne Mountakha mi Serigne Touba. Mais sëñ Amdi li mu déparé ci ajuma ji, ajuma ji jot nu ko raw tey fi ni nii, bu ajuma ji di ñëw itam day gën a yokk. Kon ñu ngi ñaanal njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Gis nga waa kër sëñ Aliou Fall Mbawar ñu ngi di ñëw, maam Ibrahima Fall jiite ko. Waa kër sëñ Abdou Sakor jàll nañ léegi, njabootu sëñ Aliou Fall Mbawar ngi di ñëw, maam Ibrahima Fall jiite ko ànd ak Serigne Moustapha doomam ak rakkam yëpp. Yàlla na ko yàgg indi moom itam. Waaye sëñ Amdi Khady Fall daal moom day kenn ci yoon wi, waaye baayam dafa yéeme woon Cheikh Chérif Assane Fall, ndax liggéey bi du liggéey caaxaan. Weeru koor bu jotee rek xel yëpp dem ci murid yi, waaye xel yëpp dem ci Baye Fall yi, ndax maam Cheikh Fall ndog yi amoon ndigal toggee ko Serigne Touba, ndigal la ci amoon 10 dab suber ak ñaar ak suber ak ganaar. Waaye gis nga tey rek benn sëtam indi na 217 bool yi, kon yeneen sëtam yi kenn ku ne yaa ngi indi. Kon liggéeyal Yàlla rek moo wóor.
Mbiri Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu moo waral boo gisee ndog yi at mu ñëw da ngay gën a yéemu ak ku fi mën di nekk nag, ndax Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall ñooy doxal, ñoo yor dox gi. Moo tax at mu ñëw rek bu doon at mii jàll 10 lañ defoon, bii di ñëw 100 lañuy def. Loolu fas-fasu murid yi la ak bëgg ak seen yéene, waaye lépp nag doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra moo waral mbir mi jëm ñii si kanam, moo ngeen gisee ko nii waaw.
Boo xoolee li njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp di togg ay millions ngi ndab la. Kon nag Cheikh Ibra kat jëfam ji barkeel na, lam doon liggéeyal sëñ Bamba saa su ne mu ngi jëm kanam te mësta dellu ginnaaw. Cheikh Ibra nag daa yaatu ginnaaw. Sëñ Amdi Khady Fall mii di xalifa Cheikh Chérif Assane Fall mu Cheikh Ibra Fall, bokk ci jàmbaari Cheikh Ibra Fall yi, bokk ci ñi nga xam ne ñu sagal Cheikh Ibra lañ. Moom nag muy togg bisub àjjuma mook njabootug Cheikh Chérif Assane Fall gépp, ndax kër Cheikh Chérif Assane kat kër gu yaatu la, ndax boo fa demee ay doomi sëñ Modou Moustapha Fall sax nga fa ànd ak sëñ Amdi Khady Fall seen mag ju baax jooju ci liggéey bii, muy jàmbaar di koo xam ne àjjuma saa bu ñëwee ki fi nekkal sëñ Tuubaa dana xam ne ñëw na, waaye àdduna bi yëpp it dana xam ne ñëw nañ. Kon ñoo ngi koy ñaanal mook magam ju baax ji sëñ Amdi mu sëñ Modou Mend di xalifa Cheikh Ibra gi, mook njabootug Cheikh Ibra Fall gépp, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Bamba, ñun waa kër Cheikh Ibra Fall, suñu borom dimbali nu ba suñu kilifa yi yàgg fi te wér, nu yàgg fi ak ñoom, jekku seen ndigal, am addiya jekku njël ba saa su ne ñu sax ci di liggéeyal Serigne Touba.
Tey nag di ajuma comme ni nga ko waxee, muy waa kër Cheikh Amdi Khady Fall. Cheikh Amdi Khady nag moom ku ko xam-xam ne moom jëf rek la xam, xamul wax. Waaw, ndax nag mooy faral di wax naan ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibrahima wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Moo tax Cheikh Amdi Khady damay wax ne daa jënd, ndax tey ku gis camion yi nga xam ne lii ki jaay léppam jox ko Yàlla moo ko man. Nit ñi nag damay faral di wax ne wax yomb na waaye jëf a yombut. Wax nag fu mu ne jàng ab diir bu jëf ñëwee mu daw. Te nag Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ah doom wàññi leen wax ji te dem jëfi ji. Cheikh Ibra daal di wax ne ah doom gannaaw ëllëg yomal xiyaam duñ laaj, dañuy tëj làmmiñ waxloo cër yi, kon doom seen cër yi liggéeyal lañ ci sëñ Bamba. Cheikh Amdi Khady nag moom damay wax ne daa bokk ci siti Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne moom dañoo siggil maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nan lañ ko siggile mooy tey xoolal tey lii nga xam ne noonu moom la indi, muy camion yoo xam ne da koo duy ba mu fees dell mu indil ko jox ko Sëñ Tuubaa.
Te dégg naa sax daana wax naan konte yi sax daawu ko nangu ñu koy def, ngir nee na jëfam bëggut di ko seereel nit ñi, waaye Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa la koy seereel. Kon Cheikh Amdi Khady mooy njàmbaar ji nga xam ne tey feddiliwaat na yoonu maamam ba muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Damay wax nag daañu ne way juram day koo xam ne nag dafa marqué ci yoon wi, muy Serif Assane Fall naaru Kawsara. Keroog ba mu feeñee jamono la Cheikh Ibra Fall wax ne ah doom, tuddeewu ma ko naar buy jaay xorom, tuddeewu ma ko naar buy jaay cokkale, naar bu ma ko tuddee Badar laa ko xamee, muy Serif Assane Fall naaru Kawsara. Kon Cheikh Amdi Khady bu ñëwee tey def lii, dañuy xam ne lii lu mu donn la ci ay waajuram, waaye ca nag maamam ju baax ja muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall kat lu masaam jox na ko Sëñ Tuubaa, joxe nga àddiyey gëléem yu sëfi ngor du sëfi koob, soldaar sa yaa joxe sa doom Fallu Fall am nag texe. Kon ki joxe alalam, joxe njabootam, waaye joxe deretam, kon kooku bu ab sëtam ñëwee def lii du doonul lu ñu bett.
Macha Allah, tey di àjjuma gu njëkk ci biir weeru koor, tey macha Allah gis nañu xéewali. Tey fii kenn amul foo jaar. Lii ku ko xool day mel ni màggalu Tuuba ci yow.
Waaw.
Baay Faal yi daal chaque weeru koor rek.
Waaw.
Ñu gën a gis seen liggéey.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne Sëñ Bàmba fu sa njaam, fu sa cang gi yegg na fa sama njaam gi yegg. Dañ ne ko fu sa mbaax gi yegg na fa sama mbon gi yegg. Cheikh Ibra ko waxoon. Kon moo taxit fuñ tànkale, fuñ yéewale Sëñ Tuubaa danañ jéewal Cheikh Ibra Fall. Dafa waxoon ne nag bis fii ba bis penc fu Sëñ Bàmba sampe mbër ma samp mbër ca wet ga. Mooy lii rek fi ne nii yaa ngi dégg turu yàlla wi fii, waaye nga dégg xasida yi di jolli. Sëñ Tuubaa nekk fale, Cheikh Ibra nekk fii. Da ko waxoon ne fu sa mbaax gi yegg na fa sama mbon gi yegg. Waaw, daal di waxoon ne ñaara fi nekk mooy càng ak njaam. Daal di Cheikh Moussa Fall la ko waxoon, jël leen càng gi ngeen jox ko waa kër Sëñ Bamba te téye njaam gi. Daañ ne su ngeen ko defee bisa ngi ñëw seen njaam gi mooy dàqal càng gi. Ndax man gis naa fi ñoo xam ne tey ci waa kër Sëñ Tuubaa lañ bokk, waaye dañuy ñëw tey di dugg si ci waa kër Cheikh Ibra Fall di jaarale seenub liggéey. Ndax kat wax naa ko keroog fii, ku nekk mën ngaa jox Sëñ Tuubaa di nattable dana nangu wala du nangu, waaye Cheikh Ibra moom mën ngaa waat ci yàlla ne bu joxee Cheikh Ibra Fall moom day nangu. Moo tax képp ku bëgg sa mbir yàlla jaarale ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nag mooy yéeguwaayub gaañi namm yàlla yëpp. Képp ku namm Sëñ Tuubaa te bëgg a yëg ci moom, ci Cheikh Ibra Fall ngay jaar. Sant nañ leen nag bu baax a baax ci seen taxawaay ak ci seenub liggéey ak nii nga xam ne ni ngeen di taxawoo liggéey bi. Waxoon naa leen ko fii, nee naa Cheikh Ibra Fall ku ko laal fii ba ren ba déwén te yokkoo, xamal na yow am na lu manqué ci yow. Waaye nag nii na nii ma la ko waxee nii, dool xool nag ba déwén da ngeen yokk bu baax a baax, ndax Cheikh Ibra Fall ku ko wokk mu xori la, te mooy jomb sub laal dee nag. Moom da nga koy laal tuuti mu laal la loo xam ne adduna bi yëpp danañ xam ne Cheikh Ibra Fall laal na la.
Mbokki téléspectateurs yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, fas yéene ànd ak yéen indi leen image yu ama am solo fii ci résidence Cheikhoul Khadim. Gis ngeen macha Allah suñu mbokku Baye Fall fu ne lañ bàyyi ko ngir indil ndogu ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassir mi fi toog toogaayu Serigne Touba. Gis nañ tamit ba tey Serigne Amdi Khady Fall bi nga xamante ne nii nii la koy defee àjjuma ju jot di indi ndogu fii di ko jébbal ki nga xamante ni moo fi toog toogaayu Serigne Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Ñu koy ñaanal loolu mu yàgg fi te wér. Waaye tamit ñu ngi jaajëfal Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaayu xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér, luñ mën ren yàlla nañ ko mën déwén déwén déwén. Kon boog seen mbégte mooy suñu mbégte, li ci kanam moo dàq li ci ginnaaw. Ngeen di ñu topp saa su ne, ñu leen di indil image yu am am solo fii ci seen jërë ngeen jëf.